Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin saabihu lil xalqi nuuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu. Ñu ngi julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy leer gi njëkk a feeñ, te ba mu feeñee daa doon yërmande ñeel mbooleem mbindeef. Loolu mooy li Alxuraan naan: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Yabal ñu la lu dul nga doon yërmande ñeel mbooleem mbindeef. Kon bu ko defee ñu jublu ci waxtaan wi, ci li nga xam ne suñu papa Moustapha Diakhaté wax na ko, ne ay waajuram ñoo gën waajur yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te loolu di njuumte lu mag a mag a mag a mag. Bu ko defee ñu indi ci ay leeral ba ñëpp xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñan ñooy waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñëpp jaare ci xam, nga xam ne kooku lépp lu taq ci moom rek moo ñu gën, moo ñu gën ay baay, gën ñu ay maam. Tàmbalee ko ci waajuram Abdallah, ba ci maamam Abdou Muttalib, ba ca maam ya, ba ca Adnaan, ñoo ñëpp ñoo ñu gën. Suñ boroom dafa wax ci Alxuraan ne: wa ma kunna mu'azzibiina xataa nabxasa rasula. Suñ boroom dafa wax ne duñu buggal xeet mukk lu dul dañ faa yabal suñu yonent. Waaw, léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ni ba mu amee juróom-ñaari at la ñu ëpp say waajuram daal di faatu. Kon ñooñu message yonent agsi su ñoom, li ñuy wax buluxu daxwatu nabi agsiwul su ñoom. Kon ñooñu dañ leen di boole fi nga xam ne moom la boroom xam-xam di wax ne képp ku nga xam ne jotoo message yonente rek ñu ngi lay dugal foofu, muy ahlul fatra, fa lañ leen di dugal. Waaw, ay waajuram nag la ñu bokk bokk ci ahlul fatra terewul ñooñu gën, ñooñu gën junni yoon. Waaw, tàmbalee ko ci baayam Abdullah ba ci maamam Abdul Muttalib ba ca maamam ya Adnaan, ñooñu ñëpp ñooñu gën junni yoon. Ñooñu la ñuy bokk bokk ci ahlul fatra terewul ñu doon des personnes dignes. Ce sont des personnes dotées d'une bonne réputation. La sagesse, elle s'infiltrait au plus profond de leur vie pour se faire remarquer par une bonne conduite. Elle conduisait leurs gestes et leurs paroles, en fait que personne n'ait l'occasion de leur contester ou de leur blâmer. Waaw, kon loolu na leer si ñëpp, nga xam ne moo ñu gën lépp, moom sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom mu waxal boppam ne ana xiyaaru min xiyaarin min axyaarin, tànneef laa ci biir tànneef ci biir tànneef. Loolu dañ cey dégg ne moo ñu gën ay waajur, gën ñu ay maam fuuf, gën ñu ay maamaati maam, ndax Yàlla moo ko tànnal. Ndax nee na tànneef laa ci biir tànneef ci biir tànneef. Waaw, nga xam ne loolu tubaab bi naan suñu boroom daf ko defal li ñuy wax la quintessence spirituelle, ce qu'il y a de meilleur et de plus raffiné. Moom sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, foofu la ko suñu boroom jaarale. Moo gën ñëpp ay waajur, gën ñëpp ay maam. Ba ci saxaabaam ba sax Abu Bakar Sadiq moo gën ñëpp ay waajur, gën ñëpp ay maam. Ba ko suñu boroom sàkkee saalamul arwaax moom Abu Bakar Sadiq, mu xam ne kii bu ma wàccee sama yonent moom mooy ki njëkk a dëggal, moom moo ki koy njëkk a gëm. Suñu boroom ne ah kon kooku dama ko war a waajal. Nga xam ne sa alamul arwaax ba muy doon ruu war a wàcc fii si àdduna moom Abu Bakar Sadiq la ko suñ boroom sa tànnal ay waajur. Moo tax Sëñ Tuubaa ku tedd ki moom Xaadim Rasuul wax ci raaya ne lam yasra bil xamra walam yasjud ila sanamin wal walidaani maxal awlaadi abraar. Nee na Aboubacar Sadiq, Sëñ Tuubaa nee na Aboubacar Sadiq ay waajuram Musuñu naan sàngara, musuñu sujjóotal ay xërëm. Nee na ay waajuram mahal awlaad abraar, nee na ci tànneef tànneef lañ bokk, mu Abubakar Sadiq. Kon nga xam ni Abubakar Sadiq rek moo ñu gën ay baay, gën ñu ay maam, moom Abubakar Sadiq moom rek. Moo tax ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxaat ci raaya ba tey ne raamal waraa nay la fadlin mustaxiina lahu wal fadlu hinda rasulillahi xaraar. Nee na ñëpp a ngi daw di wutu ngëneel, fekk ngëneel suñu boroom jël na ko def ko ci yonent bi. Waaw, ci moom rek la ngëneel ne, tu ko am ngëneel it ci moom nga ko amee. Waaw, kon loolu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Te affaire yonent yi dadul affaire caaxaan, affaire yonent yi du affaire cuune. Suñu boroom yonent bu musa wàccee rek utal na la bàyyi gën ci bàyyi, utal la maam yi gën ci maam yi. Loolu Yàlla ko wax ci alxuraan. Waaw, boo ñëwee ci alxuraan suñu boroom mu ngi wax ne waskur Ismaila wal yasaxa wa zul kifli wa kullun min al axyaari. Suñu boroom nee na na nga xool yonente Yàlla Ismaila ak yonente Yàlla Isxaaxa ak zul kifli, ñoom yonente yooyu yëpp ay tànneef ci tànneef la, dañu leen a tànnal waajur yi gën ci waajur yi, tànnal leen maam yi gën ci maam yi. Comme ni ma koy waxee rek, ak yonent yi, affaire yonent du affaire yu cuune, ndax suñu borom bu yónnee ab yonent bi daa nangu kooku ñu gëm ko. Donc yonent bi bu ñëwee fekk ay waajuram daan def yëf yu suufe, yëf yu doyadi, bu wootee balaa dara xew nit ñee naan ah kii mooy doomi diw de, baayam de moo daan nekk ca baar ba wala moo daan def nangam yi, ah kii de day caaxaan, kii dañuy sonal rek, kii moom duñ ko gëm. Waaw, kon ab yonent yi ses parents dañu war a am réputation baax ba ci ay maamaati maamam, ndax loolooy tax nit ñi mën ko gëm balaa dara xew. Parce que bu ñëwee wax lool rek nit ñi la ñuy njëkk a peese mooy ay waajuram, ay papaam ak ay maamam, gëstu ay loolu ba pare soog a jublu ci jëmm ji. Buñ gëstoo loolu nag loolu jag, ñu ne ah nañ ko déglu xool ay comportement am lan la indi pour ñu gëm ko. Kon affaire yonent du affaire yu caaxaan. Waaw, loolu du yonent bi rek, mbooleem yonent yi ñoo ñu gën ay waajur, gën ñu ay maam. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa waxaat ci raaya ba tey ne li kullun min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Waaw, dafa wax ne mbooleem yonent yi ñoom ñëpp ay tànneefu tànneef lañ, suñ boroom da leen a tànn, tànn leen waajur yi gën ci waajur yonent yi, tànn leen maam yi gën ci maam yi. Waaye kat nee na lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru, ñu ne waaye kat suñu sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku kat mooy tànneefu tànneef. Waaw, Yàlla dafa gën jël la gën a gën a gën la gën a gën laa wax, tànn ko jaareel ko ci moom. Commencé ci Abdallah, Abdul Muttalib ba ci maamam Adnaan. Waaw, kon bu ko defee naka ñëpp xamee noonu. Bu ko defee ñu ngi jaajëfal mbokk taalibe di jaajëfal ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada asmaillahi wa asrariha wa adada ayatul qur'ani wa xurufiha wa adada ma hindallahi min al asrari zahiriha wa batiniha. Yaa ngeen jëf mbokk taalibe.